De la semaine Sénégal VSD, aujourd'hui vendredi, ñu am mbégte tey ñëw seet si ki nga xamante ni suñu kilifa la, waaye itam xam-xamam ak xalaatam bu sell ñëpp naw ko ci réew Sénégal, muy Jaraaf Youssou Ndoye. Ñu am mbégte tey fekk si ko fii ci këram ngir mun a waxtaan ak moom ci lu gën a fës ci actualité bi. Dina ca bokkit li nga xamante ni mooy accident bu am foofee ci Sikilo, département bu Kaffrine, mais également dinañu ñëw ci yeneen sujet d'actualité, notamment procès Ousmane Sonko ak it Mame Mbaye Niang le 2 février, ak yeneen sujet d'actualité yi nga xamante ni intéressé na leen, yéen ñi nga xamante ni yéen safoo suñu ay programme. Jaraaf, ma am mbégte ñëw fekk si la fii sa kër, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Di leen fay, di ñaan Yàlla yokk seen jàmm. Sénégal set. Yéen xam nga fa ngeen gàddoo coupe bi, yéen a ngi ko gàddoo ci Sénégal. Sénégal sunu gaal, même joow te manko manko boobu moom lañ ut si réew mi fi mu nekk nii. Mais réew mi, kenn ku nekk dafa war a xam ne rek ñoo ko bokk, noo ko bokk lu nu moom la ngoon. Waaleykum salaam.
Tey nag fi nga génn daf ma neex, parce que déjà tey dañu doon xaar comme ni ñu tàmmee di la gis, tey nga ñëw génn ci.
Xam nga man nag xale yi laa àndal. Wax naa sax ne bés bu Jaraaf génnee àdduna, nan ko bàyyee xale yi ñu seet fuñ ma yóbbu, ñoo xam buñ ma wekkee, ñoo xam buñ ma bàyyi ci suuf si, ñoo xam. Comme nag samay gaañ lañ te réveillé ne ñu réveillé ne bu yàggul, ma gis ne jàmm rek a fi am, moo tax man it ma prolongé rek réveillon yi ba fin du mois. Loolu moo waral tey jii ma génne nii.
D'accord, ci loolu sax dama lay bàyyiwaale comme ci at bu bees lañu.
Te booy finance sax, si booy finance si benn lal, xam nga da ngay neex a yee. Dañu naan kër rek ñu jubal sam nekk, mais bu kenn xamul foofu naan seetal borom ñaari jabar, boo koy seet da nga làmbatu fu ne fu mu nekk. Loolu wax ji.
Voilà, donc loolu comme ci at bu bees bi ñu nekk, ñu ci doog a jàkkaarloo man ak yow, ma lay souhaiter une bonne année, di la si ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér-gu-yaram, di la bàyyi également nga souhaiter ko ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan.
Maa ngi koy souhaiter àdduna yëpp, parce que mag ñi dañu wax ne lu dul jàmm, jàmm ak gën. Te lii nga xamante ne mooy wax ji, mooy sunu bëgg-bëgg mooy jàmm. Yéen olof ngeen waxaat ne bakken jàmm la bëgg ak ndoxam suba, maanaam sëlëm. Ma déggoon sama yaay nag, borom tubéy bu jàngoo rek daal di solo. Bon, Sénégal dana bàyyi xel ci jàmm ji. Jàmm ju ëpp moo gën aw ay. Yàlla mi dara teewul nag, xam ne moo créé àdduna, def ay technique am ba ñu ñëw fii ci réew mi, mu tudde ko réew, mu def sunum xel ci ne Sénégal lay tudd. Sénégal jooju te benn la ci àdduna yëpp nag. Ngoon te comme benn la, mag ñi dañ wax ne benn bëñ yomb naa fompa. Boo jëlee amuloo 100 bëñ, benn rek nga am, doo ko fompa ba mu set. Pour ñu fompa ko ba mu set mooy tool yi ñu éviter ko. Yal na Yàlla, yal na nu Yàlla dolli sutura, may nu jàmm ju bare bare bari. Bu fekkente ne gars yi dañ ne 17 millions ñoo fi nekk, 17 millions yi fi nekk, 16 millions yi yàlla nañ fi toog ba am 122 ans. Bu 122 ans yi matee, Yàlla wisaat leen 9 ans, muy 131 ans. Yal na Yàlla def noonu. Tabarakallah.
Jaraaf Youssou Ndoye, donc moom la ñu am mbégte tey di fi recevoir ci seen plateau Sénégal VSD aujourd'hui vendredi. Ñu am mbégte tey fekk si ko ci këram. Donc Jaraaf, sans plus tarder, ma bëgg ñu door li nga xamante ni mooy suñu waxtaan, mais dooree ko ci actualité bi. Actualité bi nag fan yëpp xam nga ni tiis la, muy accident bu metti bi nga xamante ne am na foofee ca Sikilo, département bu Kaffrine. Ca njëlbéen ba sax daanaka 39 morts la woon, mais finalement lim ba yokku na ba ci 41 morts.
Ak lu toll ci 99 blessés, ñaari bus yooyu nga xamante ni dañoo mbëkkante. Donc ci loolu bi nga ko déggee déjà, ban qu'est-ce que ça t'a fait? Ban sentiment nga ci am, donte ne nag nakar la bu ñëpp partagé, laata ñuy ñëw dans le fond?
Waaw, parce que xam nga, bu fekkente ne dañu toll ci waxtaan rek, kenn ku nekk day wéer loxoom ci dëgg. Mag ñi dañ ne wax ne ku gis nen ne nen a ngi lii xew metti na Sénégal, parce que ay nit lañu bu ñu sañoon day yeew duñ jóge kenn ku dara jot. Sénégal yëpp nekk ci forme, mais yow ñu ne la 39 personnes gaañu nañu ci benn accident, ak ku xam choc ni mu demee, xam nga loolu day xaw a doy waar. Parce que man ci suma bopp laa koy xoolee, ah, mas naay dox nii rek, heureusement sax kii ma fiir sama mag la te ginnaaw la ma mbëkke. Mais bés boobu dem naa ba géej toog, mais suma yaram fépp dafay metti. Ngoon soo xoolee loolu ni mu mel, nga gis kii mu rey, ngoon da ngay comprendre ne kii kat balaa moo dee laal na méttit. Méttit boobu nag nun nu tiit si, ragal si loolu. Vraiment bés boobu Sénégal ku nekk rek yëg nga daal méttit bu sori sori si yow. Mais man bii ma ko yëg, benn waay moo ñëw wax ne accident bi am tey day rëy na. A nekk accident bi moo expliqué, suma xel dellu tam ci gannaaw, parce que jaraaf moom liggéeyul moom kese. Ku dégg ne jaraaf ay liggéey, jaraaf liggéeyul moom kese. Jaraaf, équipe bi nga xamante ne si laa nekk, danañu gis dara wax ko, comme danañu gis dara dox ko faj ko, parce que loolu mooy sunu mission si àdduna. Boo xoolee, toog nañ depuis commencement weer wële di seet ay nit si réew mi ñoo xamante ne ñooñu gën a jigéen président, pour wax ka ne ko dañu bëggoon ñu waxtaan si lii xew nii si àdduna, parce que Yàlla créé wu ñu rek sànni ñu noonu. Ah, tubaab yaa ngi gis seen façon gisee, gis nañ boroom xam-xam ci der bu weex, gis nañ ko ci der bu ñuul. Nun nag, comme Yàlla daf nu sédde rek pour que nanu dox wax, ñuy dox di wax. Bettu ma nag. Déedéet, loolu ma bett, parce que teel naa am information comme quoi que ne coow dafay am. Coow lii am, seet wax naa la, wax nañ ay nit ne leen dañu bëgg ngeen gisee, ñu gisee fekk le 30. Bëgguñu gisee bi dépasser le 30, parce que am nañu élément yu doy si gis bi nit mën a gis que ne ba sangam wala si moment sangam wala vers le nangam wala après le nangam, lii normalement war na am. Laa nag dafa am ay sacrifice. Sacrifice ku nekk xam na ko. Lii tax tubaab utal ko ku tur, comme ñun tubaab yi dañuy toppandoo. Tubaab yi ñoo créé mot sacrifice. Lu tax tubaab créé ko? Parce que xam na ko. Waa léegi lan la moo tax ñun Sénégal li nu doon nu bëgg sànni?
Kon ci loolu, ba ngeen jéemee gisante ak njiital réew mi di président Macky Sall ngir mun koo wax li ngeen gis ci wàllu mystique, mu génne ay sarax wala moo xam lu ñu war a tuur la ngir mun a mucc ci yenn jafe-jafe yi, mu mel ni loolu kon mujjul am.
Mujjul antu, mujjul antu, parce que am na loo xamante ne mag ñi dañ ko fi créé woon. Ma lay wax ne Sénégal nanu seet Yàlla di daw tuuti mettit. Du ma la wax ne gisuma président, gis naa ko. Dem naa fii ci présidence ci Moment bu ñuy def kii merveille, mais dafa xat, dafa xat, parce que doo jël lu toll ni président nga di ko téye si façon benn bi muy taxaw di wax. Non, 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 loolu du cër. Même ñi xamoon ñi doon gis sax jaraaf mu taxaw wax président, dañuy bu leen neexee ñu ne non, jaraaf nii dafa mal civilisé. Loolu moo taxoon ñu taxaw waxuñu. Mais ci loolu ñu ñaan collaborateur président que ne am na ay borom ndombu tànk wala am na ay nit yoo xamante ne si xaalaw xaal rasulaay lañu dox, bu ñu leen di yóbbantee ti nañ ñu may temps, parce que koo si oo du la jël. D'accord nga? Koo si fekk mu taxaw nga wax ak moom mu def ne ay dóor. Ñun passé nañ dóor.
D'accord, kon ci loolu Léegi ni nga waxee, dafa mel ni da nga dëggal gis-gisu ñenn ñi wax ni accident yi ak tax peut-être yeneen mbir yi nga xamante ni am na ci réew mi, am na leneen lu ci laxasu loo nga xamante ni côté mystique la.
Passé nañu dóor.
Donc ci loolu, est-ce que fekk si woon ñi nga xamante ni dem nañ sax ba lim ci ku mel ni Ousmane Sonko ni tëggi bool yi mu def yenn jinne yi ak yu ni mel, te loolu mun na favoriser lu ci mel ni accident yeeg deret ju bëri ji nga xamante ni mu ngi tuuru? Dégg naa ay borom xam-xam ci def vidéo wax ko.
Loolu ku ko weddi da nga ko bëgg a weddi parce que loolu loo na neex. Mais gis nga sax bu ngeen nekkee ay xale ngeen di tëggi pot, mag ñi dañ lay tere. Souvent bu fa jinne yemee rek day kiisloo kenn. Yàlla na day jinne ju baax mu crise loo kenn ku nekk taxaw. Mais mag ñi dañ commencé bañ fii si réew mii. Sénégal gépp d'accord nañ ne loolu boo ko defee da ngay yëngal jinne. Xam loo seetlu loo jinne lu mu bëgg way xam nga ne kuñ laa ndëppal mu ngay gën a neexee buñ la laata ndëppal ka lay ndëppal déglu lu nga wax ko wala mu jox la say garab nga laal ko daa di wax saway. Boo seetee dañuy wax ne jaraaf yaramam dafa naqari, dañ ko war a ndëppal, defal nañ ko lii, defal ko lii, suur ko. Jaraaf daa di commencé si mbaas mbay mii maamam, wala mu dugg sa bëgguma kanam mbaaw daa di wane ne mbaaw laa dëkk, wala mu jël ci seen gële sa tëngeej ëtt BM 6 ne foofu laa bokk. Pour wax la rek, Sénégal moo bindoo noonu. Di nga gis sax si ñun lébu koo xamante ne masul dégg tubaab, masul dugg école, mais bu ko fekk see bu ko trop fekk see mu lakkay français yu dëgër wala bu lay jaaxal. Sama bàjjen man bii nga xamante ne yaramam naqari na, ñëpp ngi fi woon si kër gi, mais dañu jàpp ne si la suma papa sax gën a xam ne lii mooy li am. Xam nga lu mu def? Di làkk ay naar yu bees ful yu weex ful, te loolu muy làkk bu toogee ba dal xamatu ko. Bon, ku weddi rab da ngay caaxaan rek. Mag ñi buñ jógee ba génn ni ñu koy doxalee ba ñu koy appliquer teg teg si yoon, yow mi nga doog a ñëw, parce que Ousmane ba ñu waxee bële passé mënoon na bañ a xam, mais bu ñu waxee bële passé dafa waroon a toog bay.
Mais lu tax terewu leen ko nag jaraaf? Lu tax ku mel ni yow par exemple wala communauté lébu bi xam lan mooy aada ak cosaan, xam loolu ban conséquence la mën a indil réew mi, pourquoi bi concert yi répété woo génnoo leen gis def ci peut-être ab sortie ngir gën ko mën a conscientiser?
Def nañu sortie wax si, parce que yéen yéenay jottali réew mi lii xaw Bargny ak laa xaw Kunun ak laa xaw Jurbel, yéen seen bopp yéen a koy génne. Yéen a ngi liggéey liggéey bu doy waar. Xam nga Sénégal lan moo ko yàq? Man li may def man maanaam Maa ngi si forgeron yi, mais ku dul forgeron réglé wu ma ko. Du noonu. Nit bu sa sens nekkee si liggéey si état, ngay liggéey si état, bul doyee dil ka nekk SONES, bul doyee dil ka nekk Senelec, parce que bu taalu woon lampay, yow doo mën a toog di liir. Am na moment yoo xamante ne tëdd par force, te dina bari ay jiitu fittaate fii, doo mën a moytu jiit gi, doo moytu jaan gi. Dëgg moo la de. Ngoon ka nekk Senelec day liggéey, ka nekk SDE bu tax bu dawlu ndox ba fii looy naan. Ngoon nun dañuy dem naan si mbeex mi. Sunu waa kaw gi nga xamante ne amuñu ay géej, su boobaa si déeg lañuy naan. Yàlla defal nu sutura nag, may nu xel ba loolu yëpp Yàlla dajale ko si réew mi. Mag ñi fu ñu ko daan uti gi, uteetuñu ko foofu. Ñun xam nga lu fi nekk, gëm ne Yàlla mooy buur, mais fàtte Yàlla moo ñu indil ñun musiba buy ñëw. Parce que tey par exemple kaña yi, mas naa dégg benn góor mu ne kaña yii nit ñi di wax nit diw mii kaña la juddu ba far fi xam lii lépp, diw mii kaña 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 taxawul. Rasulullah à 40 ans la taxaw, sallallahu alayhi wa sallam, mooy seefu ñëpp, Yàllaay borom xam na ni mu demee. Mais façon bii ñuy def ci xam-xam moo nekkul. Beneen wax bi mooy ma profité foofu pour wax ne féticheurs yi ci réew mi nanu dimbali Sénégalais yi ci jëf ju ñaaw. Góor waay bii Sénégal di nekk bariwuñu ay 13 000 personnes ak 14 000 ak ba 2 millions d'habitants, amul woon sax ñetti nit yoo xamante ne dañ naan dañu jabet, dañu am AVC. Pour wax la ne bari na Sénégalais soo leen woon non nit mën na technique lii, dañuy bañ na duñ ko def, dañ naan déedéet amul. Or que AVC bi fi ne sax laa la wax, sunu mbokki féticheurs yi ñoo ko fi def. Dañ leen di liggéey, dañuy liggéey nit. Noonu Sénégal ñoo àggasi la nekk beneen, la nekk feneen, ñu jàngi ñu ko, indi ko teg ko fii. Nañ bàyyi loolu. Yàlla am na bés boo xam ne bu nu dajalee yow ma doon def say fétiche sa Sénégal, Yàlla si boppam dalay bàyyi yow nga teg film bi, dóoral ko sa boppa, wane na lii xam na nangama nangam. Bés penc dafa am.
Gannaaw su ma la déggee li ngay waxee, day mel ni comme bëri na li nga xamante ni jamono ji am na ci réew mi, du rek voilà, c'est-à-dire da nga bëgg wax ni aspect mystique bi daf ci am solo, daf ci am lu ci contribuer.
Looy def si mala, nga def ko benn yoon mu nekk, soo ko defee juróom-ñaari yoon laal nit.
Mais bu ñu dellusiwaatee ci concert de casserole yi, c'est-à-dire li jaaxal nit ñi mooy forme de manifestation la bu nga xamante ni même ca Europe dañ ko fay def. Donc ci loolu naka la war a mun a yeewee ay jinne ba gën a mën a indi ay yenn jafe-jafe? Loolu tamit bëri na ñu nga xam ne nañ loolu hypothèse ba mënul nekk, donte ni ay africain lañu.
Ñooñu ñooy fo. Xam nga ku xamul ñaata naat mooy nen, lu la neex ngay wax. Fii ma lay wax, ñooñu dañuy sóob. Bari na si ñoo xamante ne kañu liggéey, kañu takk sax jabar nara ànd ak moom jóg ba abadan, dañ ko liggéey. Fii Sénégal gis naa ko fii, maa ko gis te xam naa ne am na. Am na façon boo xamante ne soo ko defee nit, am na nit yoo xamante ne nag seen rawaan dafa garaaw. Am na nit yoo xamante ne dañu am gàllaaj. Moo tax mag ñi di la wax ne soo bëriwul, gaa yi bëri daanu sa kaw. Am na ñoo xamante ne bu ñuy tëdd, moo tax ci foofu dinaa la profité wax la ne nit normalement, gis nga dof buy solo aw dàll, neexula téye, doo ko téye sax. Man Mais booy tëdd, da nga war a jël say dàll la juwaatle ko pour bañ ko la yeew. Xam naa sëriñ si liggéey dinañ ma wax ne bokkul ma jaraaf, waaye tamit foog ma jàppale samay mbokk, parce que samay mbokk mooy sénégalais yi ñuy dégg olof ak ku déggul olof sénégalais nga, te warul pour que ñun ñu jóg toog bokk ak nit maam wala bokk ak nit ruq bu ngeen nekk, tax nga jóg dem jël sa alal ji nga mënoon jënd doonte naana may ka ñay taal ataaya, nga jël sa alal jooju di ko def fii ay bagages yoo xamante ne pour lor nit ki, parce que danga ko ñee du yoon.
Donc ci loolu, ani ban taxawaay ngeen fas yéene am yéen communauté lébu gi, peut-être ci ay sarax yu ngeen di def ci wàllub ci suñu aada ak suñu cosaan, ngir accident yi du ma ne du fi amati, mais mu gëj fii, wala ak yeneen i jéye yu nga xamante ni gis ngeen ko wala sóor ngeen ko mu ngi ñëw te Yàlla wan na leen ko?
Xam nga nag foofu souvent bu dara ñëwee, nun dañuy faral di cotiser, danañuy faral tamit lu waay am rek ñu def ko si benn yoon. Bii nag dafa nekk loo xamante ne dafa xawoon na man pour lijjanti ko, waroon nañu mën a fexe, parce que ni ñu ko gisee woon ak ni ñu ko jànge, yoon la pour que autorité yi di yore réew mi wax si. Dafa am lu tax bënn boobu du ma ko bënn, ndax dégg nga wax bi. Mais ndax d'accord nga ne ab dof sax, boo seetee nit ki yor na ay milliards am, doomam dof na, dégg naa jinne mu mbaj ko wala mu def ko affaire, day benn xaalis, sa xaalis bi nga yor ne may fecc di génne, génne 100 millions, génne 10 millions, génne lii, du wér. Boo amee xaalis taxul nga faj ab dof. Si coutume dañ la wax ne diw mi feebar bi mu feebar lii la bon moo loolu moo waral ngay dégg lébu ni dañuy omtu. Omtu mooy dañ naan yow indi sa 200, kii indi 200, kii indi xaalis boobu ñuy dajale pour faje ko dof bi la. Ndax dégg nga fi ma jëm? Solidarité dafa xaw fépp, dafa am mbir mba ne gi si nekk, parce que sa mbokk bu amee problème ngeen dajale seen xaalis ci ko si def, Yàlla si boppam loolu dialogue la, Yàlla day nangu.